Asalaamaaleykum mbokk internet yu UYAD TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Ñu dellu si waat, fas yéene waxtaan ak yéen ci actualité nationale bi ak sax ci actualité internationale bi. Li nga xamante ni foofu la ñuy tàmbalee tey bëgg ci waxtaan, bokk na ci li nga xamante ni moo xew Assemblée nationale ci samedi bi ñu génn, mu nekkoon ubbitewu session ordinaire bu 2023 2024, ginnaaw bu député yi nekkee woon ci vacances, ñu doon installé waat bureau Assemblée nationale bu bees bi. Ndax loolu, ginnaaw bi nga xamante ni soppi nañu texte yu Assemblée nationale, mandat wu njiitu Assemblée nationale da daan doon 5 ans, waaye ak loi bi fi Sada Ndiaye dugaloon ci jamono régime bu Abdoulaye Wade, looloo jële woon mandat bu président wu Assemblée nationale ci 5 at, indi ko ci benn at. Kon chaque année dañuy yeesalaat bureau bu Assemblée nationale. Bi nga xamante ni nag demoon nañ ci ay élection le 31 juillet 2022, loo xamante ni musul am ci histoire Assemblée nationale am na fi, mooy opposition bi, intercoalition bi kese amoon na 80 députés, mooy Wàllu Yeewi. Bokk na ci yeneen coalition yi nga xamante ni ay coalition la woon ci yu nekkoon ci opposition bi, muy coalition Serviteur bi nga xamante ni amoon na benn député, coalition Aar Sénégal bi nga xamante ni amoon na benn député, ak coalition Bokk Gis-Gis bi nga xamante ni amoon na benn député. Boo dajalee ñi nga xamante ni demoon nañ ci élection yi yépp, tuddee seen bopp ay opposants, kon opposition bi moom majoritaire Assemblée nationale. Waaye bi ñu demee ngir fal, war a fal ki nga xamante ni mooy le 12 septembre 2022, war a fal njiitu Assemblée nationale, Wàllu dafa ni moom dafay nekk candidat, jiital Mamadou Lamine Thiam. Ñi nga xamante ni ñooy coalition Yewwi Askan Wi ni dañuy nekk candidat ñoom tamit ci présidence bu Assemblée nationale, ngir jiital ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias. Ginnaaw loolu, séparation boobu amee, ñoom ñu perte présidence bu Assemblée nationale. Ñu taxawal ab bureau groupe parlementaire buy ñu taxawal ñi trois groupes. Groupe bu njëkk bi mooy groupe Benno Bokk Yaakaar, ñaareelu groupe bi mooy Yewwi Askan Wi, ñetteelu groupe bi moom mooy groupe bu Wàllu Sénégal. Groupe bu Yewwi Askan Wi, groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, mu amoon 53 députés. Loolu mayoon leen ay postes yu am solo ci bureau bi, mooy ñu amoon ci poste vice président yi, amoon ci ñett, amoon benn questeur, amoon tamit ñetti secrétaire élu. Waaye loolu xam ñëpp xam nañ ni ay jafe-jafe am na ci coalition bi. Bi nga xamante ni gis naa Babacar Abba Mbaye woy di dem ci plateau yi di kàcc naan ñun Taxawu Sénégal wala man Babacar Abba Mbaye. Abba Mbaye kenn mësu ko xam ci politique. Man nit ñu dëkk Saint-Louis wax nañu ma ne kii Ousmane Sonko, xam ngeen ni élection législative yi Ousmane Sonko moo gagné Mansour Faye, waaye Abba Mbaye xam ngeen ne mënul gagné Mansour Faye. Abba Mbaye kenn mësu ko xam Saint-Louis. Kon bu wëlbati ko Khalifa Sall ak Taxawu Sénégal, 2017 dem nañ ci élection bi Khalifa Sall di toll, bi Khalifa Sall di nekk Khalifa Sall dëgg, dem nañ ci ay élection, li ñu am dépassé wul cinq députés. Kon buñ demee bañ naan Khalifa Sall am na 13 députés, na ko sante Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg. Am yu fi jaar, dialogue bi ñëw, ñoom ñu ne dañuy dem dialogue ji. Dialogue bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ni lenn moo ko taxaw jóg, mooy rendi Ousmane Sonko. Ginnaaw loolu yemul foofu, Barthélémy Dias di def ay sorties médiatiques. Bis bi nga ko def bi ci ëpp solo nag mooy le 8 mai bi nga xamante ni ci lañ doon atte procès en appel bu Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Bis boobu nga xamante ni ci lañ daan Ousmane Sonko, loo xamante ni bu doon bu amaatul woon beneen appel keroog, Ousmane Sonko droit foofu lay ñàkkee droit civique am et politique. Bis boobu la Barthélémy Dias tànn ngir di charger Ousmane Sonko ak di charger patriote yi.
Babacar Abba Mbaye, li lay woon ni nit ñi ñoom duñu ay nit ñu dëgg, ñi li ñuy wax dara nekku ci dëgg, mooy kane mu ne ànd naag ñoo xamante ni député yoo xamante ni dañ doon dóor jigéen ak député yoo xam ne dañoo ñëw di saaga ay ministre. Mais saaga ay ministre wala di ay saaga ay magistrat, loolu kat moo fi njëkk a def? Loolu Barthélémy Dias moo fi njëkk a def. Barthélémy Dias kontaan na ne fi Khalifa Sall mu toog mu taxaw publiquement saaga ay magistrat. Gatsa gatsa bii ñu cooy Ousmane Sonko, kan moo fi njëkk a wax? Khalifa Sall 2017 la waxoon gatsa gatsa. 2017 la Khalifa Sall doon wax gatsa gatsa. Kon bu ñu wër ñuy saaga ñoom, loolu ci seen côté luñ koy wër, mais dëgg-dëgg duñ ko wër ci beneen côté. Ñoom ñoo fi nekk parti socialiste am ak jafe-jafe Tanor dem maison du parti socialiste di fa xeex ak ñoom bañ jiñ leen tentative d'assassinat. Loolu ñoom ñoo waa kër Khalifa Sall yi, ñoom ñoo ko fi defagul bañ jàppoon leen fi ba tëj leen ci kaso. Pour man ñooñu du ñooy wëlbatiku di jox ay nit leçon de morale. Dialogue bi am, dialogue bi ñëpp xamoon nañu lenn dong la woon. Ñoom ñu taxaw complot, fàtte seen ay problème yi ñu amoon ci seen biir ngir mën a nërmel Ousmane Sonko. Khalifa Sall bi muy dem ci dialogue bi, xam na looloo tax a jug dialogue bi. Ñoom ñu fa dem ñëpp xam nañ looloo tax a jug dialogue bi. Bu ñu demee Assemblée nationale, ñoom ñu ànd ak waa Benno, ànd ak waa Wallu, jàllale loi yooyu le. Kon nañu wax Sénégalais yi dëgg. Te boobaak léegi lépp loo xamante ni arrangé na opposition bi, Taxawu Sénégal taxawu ci. Lépp loo xamante ni arrangé na Benno Bokk Yaakaar, Taxawu Sénégal ci loolu la taxaw. Kon bu ñu fa wëlbatiku bëgg a yàpp Sénégalais yi di leen wax naan dañ ñoo trahir, kan moo trahir kan? Bu trahison amee, ñépp xam nañ ni Barthélémy Dias bu nekkee maire de Dakar, bu dul woon Pastef ak Ousmane Sonko, Barthélémy Dias nekk maire de Dakar. Moom xam na loolu. Dañoo jógee ci élection présidentielle, Barthélémy Dias liir score bi Pastef am Dakar, moo xam ni moom bëgg na maire de Dakar. Boobu la Karim Xrum Xax doon wax benn waaye naan ko: yow bu la Sonko waxoon nga raamee Pikine ba kër Cité Kër Góor, da nga fa raamee. Waaye Barthélémy Dias boo Ousmane Sonko waxoon avant élection locale yi ni ko raameel sa kër ba Cité Kër Góor gi, mu raamee fa ñëw. Ndax boobu da doon tarbiyewu Ousmane Sonko, ndax bëggoon naa nekk maire de Dakar. Fu Ousmane Sonko dem, mu dem fa. Lu Ousmane Sonko xewle, bu Ousmane Sonko di génne livre am sax, mu dem, mu paas daal dem si jël avion dem Ziguinchor. Bu Ousmane Sonko di organiser ab meeting Ziguinchor, mu jël avion dem Ziguinchor. Fii la Barthélémy Dias bi ko Ousmane Sonko wax. Li ci gën a garaaw mooy lan? Fii la Ousmane Sonko taxaw publiquement ni Barthélémy Dias du leader. Barthélémy Dias naqaru lool de, ndax jamono boobu xam na ni ñemewul woon a wax. Xam nga kooku boo wëlbatikoo génn taxaw publiquement di ko kàccal naan ay moo fi wax ku dee sa yaay juraat, te ñëpp xam nañu Ousmane Sonko ba muy wax na ni xale yi dañ ni ku dee sa yaay juraat, waaye dee sax du ci am. Léegi yow ngay wëlbatiku naan ñoom ñoo fi wax ku dee sa yaay juraat. Babacar Aba Mbaye démb di wax naan am na ay nit ñoo xamante ni nit ñi amuñu expert, di xas Birame Souleye ak waa Pastef, di wax ne nit ñi amuñu expérience politique. Yéen a ngi fi nekk lu ëpp 40 ans di politique. Khalifa Sall ba mu nekkee école primaire wala ba mu nekkee lycée la tàmbali woon politique. Ngeen nekk fi dem heure ba nguur socialiste yi daanoo, Khalifa Sall mi ngi dem élection, yéen a ngi dem élection. Khalifa Sall mosul am cinq députés Assemblée nationale. Tey bu ñu amee 13 députés, xam nañ li ko waral. Khalifa Sall bu muy nekk Khalifa Sall dëgg-dëgg mënul woon am cinq députés. Bi Khalifa Sall nekkatul Khalifa Sall mën a am 13 députés, xam ngeen am na lu waral loolu. Li tax Madiop Diop Grand Yoff mën a faluwaat, te man ma dem ci fekke benn meeting boo xamante ni ñu ko doon amalee Grand Yoff, ay doomu Grand Yoff taxaw, bu Madiop Diop jëlee parole ñu koy yuuxoo. Xam nga ne kooku bu mënee demaat élection janvier 2022 mën a gagné, xam nga ne Ousmane Sonko moo tax mu mën a gagné. Loolu mooy dëgg. Mu neex leen looloo am, mu ñàkk leen neex looloo am. Ismaïla Diallo taxaw na Assemblée nationale wax ko que ni yéen waa Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall moo leen fi indi, te muy dëgg. Waaye bu dul député yu bokk ci jógee ci serviteur wala mooy député Aar Sénégal wala muy député bokk gis-gis, beneen député bu fa ñëw Ousmane Sonko moo la fi indi.
Gannaaw sax député PDS yi doon jug di kaas naan ñoom 1983 la ñu amoon groupe parlementaire, mais dañu dem ay élection locale janvier 2022, fi nga xamante ni mooy yàkk a nekk seen base, mooy diggante Touba Mbacké, ñu ñàkk ko. Benn département lañ gagné ci 46 yëpp, muy département bu Diourbel, te Diourbel ñëpp xam nañ ne Malick Fall moo taxoon PDS gagné ko. Kon PDS bu amul woon intercoalition, PDS mënul am 10 députés Assemblée nationale. Loolu mooy dëgg. Khalifa Sall bu nekkul woon Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall mënul am ñaari député. Loolu mooy dëgg. Ak ñeneen ñoo xamante ne am nañ fa ay député. Loolu ñi ko nangu ñoom ñoo noppal seen bopp, mais boo ko ñàkkee nangu da ngay sonal sa bopp, ndax loolu c'est la triste réalité. Ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal ak ñi nga xam dañuy jàngat politique Sénégal, ñépp xam nañu ni taxawaayu Ousmane Sonko moo tax li xew Assemblée nationale am fa. Kon ba ñu jugee ci dialogue bi ba léegi, ñoom seen taxawaay bennoo la gën a jege. Yewwi Askan Wi wane seen ñan ñàkk ànd wala wane seen tàqale ko ak Taxawu Sénégal dafa jotoon. Ñoom nag li ñu bëggoon mooy ñu duggaat ci groupe bi ginnaaw bi ñu récupérer seeni poste. Bu duggee ci groupe bi récupérer seeni poste, nga xam mënatoo koo nangu. Léegi bu vote budget bi ñëwee, ñoom ñu def ci lu leen neex. Bu fa ay proposition de loi ñëwee, nga def ci lu leen neex. Bu groupe bi joxee benn orientation, nga lànk di doo topp orientation groupe bi. Yow daal li la intéressé woon mooy bureau bi bu ñu koy yeesalaat, yow na nga amaat sa ay poste, na nga amaat sa ay poste secrétaire élu, amaat sa ay poste vice président, amaat sa ay commission. Mais li nga xamante ni moom mooy doxalin bi nga xamante ni moom la groupe bi di doxal, yow sa yoon nekku si. Da ngay doxal sa doxalin bu la neex. Loolu boog sax da ngay dem nga dem amal benn alliance stratégique ak waa Benno Bokk Yaakaar. Loolu waaye Yewwi Askan waruñu ko nangu, waruñoo nangu di fat ñoo xamante ni dañuy dooleel Benno Bokk Yaakaar, nga génne leen groupe, ñu dem doon ay député non inscrit, dem dooleel Benno Bokk Yaakaar bu leen neexee. Loolu pour man looloo am Assemblée nationale. Trahison bi ñu ko amal mooy Taxawu Sénégal. Ñoom ñoo ko amal ci maire bu Dakar, ñoo ko amal ci dialogue national bi, ñoo ko amal ci ay sortie wu Barthélémy Dias ak ay sortie wu Abba Mbaye, ba ci sax ay sortie wu Khalifa Sall. Ñoom ñoo amal trahison bi nga xamante ni ñoo ko trahir seen nawle yu ñu àndaloon, dem wuuti Sénégalais jox leen seen baat. Te Sénégalais yemuñ jox leen seen ay baat. Sénégalais dañoo def ay levée de fonds. Dañ ko def ci élection locale yi, def ko ci élection législative yi. Dañoo def ay levée de fonds. Ginnaaw levée de fonds yooyu nag moo financé campagne Yewwi Askan Wi législative, financé ko tamit ci locales yi. Kon Sénégalais yi, waa Taxawu Sénégal yii, yéen la ñu trahir, trahiruñu keneen. Leneen li nga xamante ni bëgg nañ ci wax mooy li nga xamante ni moo xew keroog jeudi fële ca Ziguinchor. Am na ñuy jéem a jaxase xelu askan bi te ni Sénégal ñii dañ fee nekkoon di ŋàññi yenn juge, di ŋàññi justice bi, na séparation des pouvoirs amu fi, waaye lii fi am day firndeel séparation des pouvoirs am na Sénégal. Loolu du wax ju méngoo ak dëgg. Ñàkk séparation des pouvoirs ak pouvoir exécutif bi di bëgg lu mu bëgg, lépp loo xamante ne bëgg na ko ci pouvoir judiciaire bi daf ko war a am. Looloo yóbbu juge Sabassy Faye fële ca Ziguinchor, ndax ginnaaw bi ñoom bi ñoon ñàkk a d'accord ci ni mu attee procès Abdoul Mbaye ak soxnaam, looloo ko yóbbu Koungheul ba yóbbu ko Ziguinchor. Te def nañu lu ne, lu ne def nañ ko keroog jeudi ngir mu ñëw, ngir mu jox leen dëgg, waaye mu lànk joxu leen dëgg. Ba agent judiciaire de l'État vraiment lu ridicule li mu doon def mujj na ci dellu ginnaaw sax, mais loolu moom dafa mujj, dafa nekk loo xam ne dafa trop tard, ndax def na communiqué, wax na ay kàddu. Yow fii la frère Latif Coulibaly nekk di atte ay nit, nit ñi néewuñ ko. Yow sa frère présidence lay liggéeyee, waaye waxuñu ko lool, dafay jël ay décision. Fii la fi frère Victorine Ndeye nekk ci ab dossier Ousmane Sonko. Victorine Ndeye ministre Macky Sall. Kon journaliste boobu nga xamante ni du journaliste sax, ndax kooku ab greffier la woon, muy Madiambal Diagne mi nga xamante ni ci ay fen la dëkk. Ab greffier la woon, def fa ay toj-toj ba dàqe ko foofa, mu ñëw dugg ci presse bi, nekk benn businessman, Di bind di bindal régime yi nga xamante ni ñoom ñoo fiy jaar, ñu koy jox dara. Ba tey ñu naan ay milliardaire la. Journaliste bu nekk milliardaire fi Sénégal rek nga ko gis, nga xam Sénégal moom sérieux wul. Loolu kon moo am fële ci Ziguinchor. Benn décision de justice daal di def benn juge héros national. Loolu jafe-jafe bi suñu justice am, looloo ko waral. Ndax boo demee ci bitim réew, dëkk yi nga xamante ne démocratie dafa am, séparation des pouvoirs dëgg dëgg dafa am foofu, décision de justice bu fa ab juge mën a génne, loolu day nekk lu banal ak ku mu mën a concerné. Bu concerné woon ab ancien président, dafay nekk lu banal. Donald Trump mi ngi nii ñu koy convoqué ci kanamu yoon. Heure buy wuy ji convocation, da daan moom li mu nekk candidat ci élection présidentielle yi war a am ci atum 2024, looloo tax ñu bëgg koo éliminer. Xam nga bu waxee Donald Trump, bu waxee loolu, benn américain du ko faale. Ndax jamono jii may wax ak yéen, doomu Joe Biden ñu ngi koy topp ci kanamu yoon. Loolu séparation des pouvoirs fu mu am rek, foofu la loolu la mën a am. Kenn xalaat na Amadou Sall jamono ji ñu koy topp ci kanamu yoon? Séparation des pouvoirs amul Sénégal. Looloo tax kenn xalaat na ñuy topp Marème Faye Sall ci kanamu yoon? Séparation des pouvoirs amul. Boo demee réewum France, Nicolas Sarkozy allié bu Emmanuel Macron la, mais kenn xalaat na ñuy topp fii Moustapha Niasse ñu koy topp ci kanamu yoon? Kenn xalaatul lool ci nguuru Macky Sall. Kon dëkk yooyu bu ñuy wax séparation des pouvoirs, foofu séparation des pouvoirs am na fa. Te dëgg démocratie bi ñuy woote woo dëgg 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 dafa am foofule. Ndax foofu kon boo fa dee wax naan justice dañ la bëgg a faagaagal, kenn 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 du la faale. Ndax ñépp xam nañ Brésil, Lula da Silva amoon na jafe-jafe ci kanamu yoon boobu, Jair Bolsonaro moo fa nekkoon. Ndax ñépp xam nañ Jair Bolsonaro ak Lula da Silva nekkuñ ay adversaire, mais ay ennemi la. Mais justice dafa jox Lula da Silva dëgg ba mu dellu siwaat ci compétition yi, ba dem ak Jair Bolsonaro élection, ba gagné Jair Bolsonaro. Kon li xaw keroog Ziguinchor, pour man du lu banal, lu historique la. Ndax nag bi Macky Sall jàppee ni moom maîtriser na juge yu nekk Sénégal yépp, juge boo xamante ni bëgg na nga liquider ko ab opposant, da nga ko koy defal, mu dal ci benn juge boo xamante ni li Macky Sall bëgg defu ko. Loolu mooy dëgg. Looloo xew Ziguinchor. La ñu bëggoon keroog mooy Ousmane Sonko ak élection présidentielle moom keroog la waroon a jeex ca Ziguinchor, ñu dëggal radiation bi, ñu jàll ci leneen. Mais nag kenn ku ne mën nga am say pexe, waaye nag dafa am koo xamante ni ay pexe moo sut pexe mbindeef yi, te kooku moom moo bind mbindeef yi, mooy Yàlla suñu boroom. Kon loolu moo xew. Ñu bëgg a gëmloo ni séparation des pouvoirs dafa am. Séparation des pouvoirs amul Sénégal. Dafa am ay juges yoo xam ne dañu moom seen bopp, yoo xamante ni dossier bu tàbbi seen loxo bu ne, xàmmewuñ ñan la ñuy tudd ci dossier bi. Dañuy wax li nga xamante ni moom mooy li ñuy jàng ci amphithéâtre yi, dañuy am àtte tamit ci seen aqulay taala. Loolu moo am Ziguinchor, mais du leneen loo xamante ni bëgg nañ fi nekk di jaxase xelu askan bi. Li nga xamante ni li am tey tamit, ñu ñëw ci bari ñoo daaneel ci actualité internationale bi, mooy président Ousmane Sonko mi nga xamante ni bala ñoo wax ci loolu président Ousmane Sonko sax, gis nañu ñaari candidat yu génn fii di wax ci mbiru parrainage yi. Xëy na gars yi nag dañu wër Sénégal ba sonn, mënuñu am ay parrain, moo tax ñuy def ay déclaration. Affaire yi dëgër, moo tax ñuy def ay déclaration. Mais yéen a fi toogoon ni Sénégalais yéen lañu àndal, Sénégalais yéen lañu àndal. Mais bu Sénégalais ànd ak yow koy jërul ngay ñaxtu naan ay ko am 13 députés nanga ci yam. Macky Sall ni mu war a bàyyi ñëpp bokk la, ñeneen ñi war a bàyyee nit ñi bokk. Loolu xam nga boo koy wax, Ousmane Sonko nga ci jubloo waxal, ndax yeneen ñi fa ñi am ay 13 députés Assemblée nationale, moom moo ci am doole jooju ci terrain bi. Kon sortie yi nga xamante ni Pape Djibril Fall ak Abdourahmane Diouf def nañ ko, dafay dëggal ni dëgg dëgg ñoom bu ñu demee élection mënuñu am dara. Boo mënul am présidence, yow mënoo dem élection sax bay boo bokkee ci élection yi di am dara.
Pape Djibril Fall dafa am fu mu jaaroon ba am ay parrain, dafa am ñu ma ñoo xamante ni dafa àndoon ak ñoom, triandé leen, jël seen ay parrain, te ñooñu Pape Djibril Fall mësul génn weddi ko, muy Pape Thiam bi dëkk Diourbel, muy Amidou Thiaw, muy professeur Amsatou Sow Sidibé. Nga triandé leen, jël seeni parrain, bind ci sa page Facebook naan ay sénégalais parrainé nañ ma. Abdourahmane Diouf fii lay nekk li wër plateau yi. Yow jàpp nga ne ay plateau nit ñi moom, boo mënee nekk ci télé bi mën a wax rek, yow am nga popularité. Da heure boo bëggee parrainage da ngay am parrainage. Gars yi wër nañ terrain. Abdourahmane Diouf dem na Kébémer, dem na Louga, dem na Fouta, dem na Kaolack, ba dellu si waat Dakar. Xam na li nekk ci terrain bi lan la. Gars yi xam nañ ni 0,8 du ay caaxaan, mënuñu ko am, mënuñu am parrainage. Looloo tax nag jàpp nañ ni li Sonko wax ni ñi ko bëgg a parrainer ñëpp nañ toog déglu ko, jàpp nañ ñoom looloo leen xañ ay parrain ci jamono yi ba ñu toll ba ñu génn di ñaxtu. Yow sénégalais yi yow lañ àndal, kii nee na yow yaay dernière chance, kii sénégalais kii nee na moom dina wër Sénégal, bu wëree Sénégal, sénégalais dañ ko parrainé. Wër nga ba sonn, kenn parrainé wu la. Kay da nga war a gëm Yàlla, xam ne yow ki ngay jéem a diir mbagg, yow kii du sa moroom. Kon opposant yi vraiment, pour man opposé wuñ Macky Sall, mais dañuy opposé wu benn opposant muy Ousmane Sonko. Te loolu nag lu leen jur seen jafe-jafe yu ñu nekk, loolu kese moo leen ko jural. Seen jafe-jafe yu ñu nekkee mun di wër Sénégal, di dawal seen oto, di jaay seen carburant, te mënuñu am ay parrain, loolu kese moo leen ko. Sénégalais dañoo toll foo xamante ni dañu bëgg affaire yi leer. Da ngay nekk fii wala nga nekk fii, waaye boo fi nekkee naan man maay troisième voie, troisième voie mooy lan? Troisième voie kak fi daan incarné professeur Amsatou Sow Sidibé. Waxoon naa ko fi keroog, dem na ay élection, 0,52% la am, 1% sax amu ko. Lan mooy troisième voie? Troisième voie dafa am ñaar moo am, gauche wala droite. Da ngay xam fa ngay féete, da ngay nekk opposition wala nga nekk parti au pouvoir. Mais yow nekkoo opposition, nekkoo pouvoir, naan man ci digg bi laa nekk, ay troisième voie. Lan mooy troisième voie? Troisième voie amul, ñaar moo am, da ngay nekk pouvoir wala nga nekk opposition. Loolu moo am. Li nga xamante ni nag am na tey jii te ñu fësal ko ci page président Ousmane Sonko, kani moom delluwaat na ci grève de la faim bi nga xamante ni def na ko lu ëpp 30 fan ngir solidarité ak soxna yi nga xamante ni ñoom la ñuy jàpp te ñuy amal grève de la faim. Bokk na ci ñoom Falla Fleur, ñoom soxna Ami Dia, ñoom Mati Sarr Niang ak ñeneen ñoo xamante ni jàpp nañu leen. Pour man, président Ousmane Sonko, jafe-jafe yi mu dugg ci, yi mu dund ci grève de la faim metti na, waaye li muy wane tamit ci lii mu defati gën naa wane ni combat bi muy xeex ngir Sénégal changé jaral na ko lu ne. Jóge na ci grève de la faim ba léegi mi ngi hôpital principal di faju, waaye bi mu gisee ay doomu aadama yoo xamante ni li ñu leen jàppee jëmmam bokk na ci ñuy amal grève de la faim te nekk ay jigéen, mu ni moom du leen seetaan ci loolu, dafay solidarité wu ak ñoom ci grève de la faim boobu. Lii nag dafay wanaat patriote yëpp que ne waruñu teggi seen tànk. Kenn ku ne noo mën a xeexee ba régime ségrégationnel bi nekk Sénégal jóge fi, da nga ko war a xeex ak façon boo ko mën a xeexee, da nga ko war a xeex ak noo ko mën a xeexee. Lii tamit dafa war a jàngalaat ñi nga xamante ni dañu am ay responsabilité ci parti Pastef, xam leen ni président Ousmane Sonko mi ngi daj lu metti. Ñoom waruñoo fàtte loolu, bëgg a tëju ci ay climatiseur, bëgg a nekk ci seen lu leen neex di gundaandaat. Dañu war a wàcc ci terrain bi, yokk massification bi, yokk sensibilisation bi, waajal élection yi ngir jéem ci dem, ngir jéem ko gañe. Waruñu nekk bëgg a nekk bitim réew wala sax nga nekk Sénégal, tëju fi nga nekk, kenn du la dégg ci dara. Militant à la base, bu ñu la bëggee gis, duñ la mën a gis, nga tëju fi nga nekk. Jamono jooju ki nga xamante ni moo tax nga doon député, bu doonut woon moom, yow chef de quartier sax doo ko doon. Moom mi ngi nekk ci grève de la faim, ay jigéen di nekk ci ay grève de la faim, yow nga bëgg a nekk di gundaandaat. Loolu dafa yomb te yaakaar naa militant yi waruñu seetaan benn leader di ko def.
Bépp militant wu Pastef bu gis benn leader mu nekk ci yii, nangootu la wàcc ci terrain bi di massifier, nangootu la wàcc di sensibiliser, nangootu la taxaw ngir dundal projet bi, waaye bëgg a dundee projet bi, pour man kooku ñun dañ ko war a wax haut et fort, ñu dégg ko, ñu xam ne dañu war a dellu si waat ci yoon wi, waruñu wàcc yoon, ndax nag dafa metti. Président Ousmane Sonko dafa sonn ci falu maire yi ak député yi. Président Ousmane Sonko dafa sonn, dafa daw ay kilomètres yu bari, tawte ci àll bi, lu ne fekk ko ci ay nit cotiser seen xaalis ngir ñoom ñu mën a doon li ñu doon. Kon bu ñu demee ba teg loxo président Ousmane Sonko, moom muy wéy di wéyal xeex bi, sàkkantuma ak ñoom ñi nga xamante ne dañuy yor seen liberté, kenn jàppu leen, ba pare ñi nga am ay privilèges, ñi nekk ay maire weer bu jot, bu dee ñi nga xamante ni ay commune rurale la ñuy jiite, ñi nga am salaire 300 000. Bu dee ñi nga xamante ni communes yi ñuy jiite ay chef lieu de département la, ñi nga am salaire 500 000. Bu dee ñi nga xamante ni communes yi ñuy jiite ay chef lieu de région la, ñi nga am salaire 900 000. Député yi ñi nga am salaire 1 300 000, bokkut ak député yi nga xamante dañoo jiite ay commission wala ñi nekk ay secrétaire élu wala ñi nga xam ay vice président la ñu nekk. Pour man yoo loolu nga xamante ni am nañu ko, dañu ko war a ginnaaw nag am na ci loo xam ne ñoo ko moomal seen bopp, mais am na ci loo xamante ni dëgg-dëgg dañ ko war a delloowaat ci par parti bi. Waaye li ci ëpp solo sax du alal jooju nga xam ne dañ ko war a def ci parti bi, waaye li ci ëpp solo mooy seen présence, militants yi di leen gis, ñu gën a dalal seen xel, xam ne élection yii dinañ ci participer. Waaye waruñu toog ni ñenn ñi toog seen kër, tëdd fa, nekk ak seen famille, taal seen ay clim. Jamono jooju président Ousmane Sonko mu ngi ci hôpital principal, ba tey ji mu delluwaat ci ay grève de la faim. Soxna Ami Dia lu ëpp at mi ngi ci kaso bi. Ay soxna yu ñu mel ni Falla Fleur ña ngi leen jàpp ca weeru mai ba léegi. Ay soxna yu mel ni Mati Sarr Niang ña ngi leen jàpp ca weeru mai ba léegi, ñu nekk ci kaso bi ba tey jii ñu naan dañuy def grève de la faim. Li nga xamante ni nag moom la ñuy daanelee mooy li nga xamante ni mooy actualité bi nga xamante ni mooy xew fële ca Proche-Orient, mooy ci guerre bi nga xamante ni moo dox ci diggante Hamas ak Israël. Ñu gis média international bi di ci def ay manipulation yu doy waar, moo tax jafe-jafe sax am ci classe politique bu réewum France diggante Jean-Luc Mélenchon ak ñeneen ñi. Jean-Luc Mélenchon dafa bañ ni du wooye waa Hamas ni ay terroriste lañ. Ñoom ñoo daje Amérique ginnaaw 1947, Nations Unies bi mu daggee réew Palestine, jël 55% ci territoire boobule, jébbal ko juif yi, ke daal leen ay créer benn créer leen foofu seen état bopp, daal di jël 45% yi tamit ci territoire bi, ni yéen waa Palestine yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a moomoon 100% yépp, 45% léegi ngeen ci moom. Te jamono boobu ñoom ñi ngi doonoon 1 300 000 habitants, israéliens yi doonoon 600 000 habitants. Ñu wëy di dox, ñu ni ñu dem sax ba ne ñoom reconnaître tuñ Israël. Israël wuy 45 % yi nga xamante ni, 45 % yi nga xamante ni moom lañ ñëwoon 1947, moom la Palestine amoon. Tey daanaka 17 % la ci dese, mooy li mu yor ci bande de Gaza ak li mu yor ci Cisjordanie, li mu yor foofu 17 % ci territoire bi, loo xam ne 100 % ñu nangu sa suuf yépp, ba léegi yow 17 % nga dese daanaka. Tey jii armée israélienne mi ngi gën a rey population civile yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu le. Mais jamono ju israélien yi rey ñi nga xamante ne ay doomu réew Palestine lañ, ñi nga xam média international bi ak puissance étrangère yi duñu leen tuddee ay terroristes. Waaye bu ñee reyee benn nit, ñu tuddee leen tuddee ay terroristes. Yenn média yu nekk bitim réew, BBC anglais yu bëri ñu ngi koy ŋàññ kadi lan moo tax du qualifié comme Hamas comme organisation terroriste. Mu ni loolu du rôle am. Loolu BBC wax mooy dëgg, loolu du rôle journaliste ngay qualifié naan ñii ñooy criminel, ñii ay nit ñu ñii nit yi ay criminel la, nit yi ay nit yu gentil lañ. Loolu du rôle média. Da ngay informer juste et vrai. Ñi nga xam ñoom ñoo lay déglu dañu xam kan mooy criminel, dañu xam kan mooy terroriste ak kan moo dul terroriste. Mais bu terroriste amee ci conflit bi, mooy Israël bi nga xamante ni.
Ñoom dañ leen doon rey ci Europe, ñu yóbbu leen foofu, créer leen fa état, jàppale leen, jox leen 55% ci territoire bi, ñu wéy di nangu territoire Palestine ba jamono ji ñu dese 17%. Ukraine bi ñu nangoo dara rek lu gën a ndaw ci territoire am, Américains yi ak Européens yi di leen soutenir ngir ñu jotaat ci seen territoire yooyu. Tey ñoom ñooy soutenir Israël. Hypocrisie internationale moo am ci dossier bi nga xamante ni moo dox ci diggante Israël ak Palestine. Te lii nag fi mu nar a jëmee àdduna bi du yomb, ndax nag ku jàpp ne lii da nga koy def, toog foofu fële ca Nations Unies di décider lu la neex, jàpp ne du egsi ci yow. France ba semaine bi ñu génn ginnaaw lay am fële ci Proche-Orient, moom moo ñëw foofu ca France, ñu dem ci benn lycée, rey fa ab professeur ak blessé fa ñaari nit. Démb ci Belgique def nañ ko fa, rey fa ñaari nit. Kon nañu def ndànk. Te tamit ñi nga xam ne ñoo Hezbollah ñu ngi dugg, ñoom it ñu ngi dugg ci conflit bi, ndax Israël li muy def def ko Palestine kese. Am na foo xamante ni mi ngi koy jéem a nangu ci territoire Liban, ak foo xamante ni sax mi ngi koy jéem a nangu ci territoire Syrie. Ñoom amuñu dara, bëgg a wëy di annexé ay dëkku jàmbur, di sàcc ay territoire, di dajale ngir bëgg a yor ab réew. Pour man la communauté internationale bi seetaan leen ci li xew daal. Communauté internationale bi ñoom wane nañ seenu parloo, rawatina pays occidentaux yi, mais dëkk yi nga xam ne ay dëkku jullit lañ, ñoom ñoo taxawut seen taxawaay ngir mën a défendre Palestine ci yëfu bandi, yëfu wuy yi nga xamante ni moom la leen Israël di def. Li nga xamante ni nag foofu la ñu daaneel ba tey ci bitim réew mooy ci réew Mali. Ñëpp xam nañu ne Mali lu am solo am na ba tey. Gis nañ France 24 vraiment di def ay manipulation yu doy waar. 2014 la armée bu Mali gëjoon a teg tànkam Kidal, nord Mali, mais ci semaine bi passé armée bu Mali tegaat na tànkam, delluwaat foofu ci nord Mali. Kon foofu li tax ñu doon wax naan réew France ñooy jàppale terroristes yi, mi ngi bëgg a nekk dëgg, ndax ñoom toog nañ lu jege 10 ans mënuñu teg foofu seen tànk, mais français dañu fay jógee rek ñu ak Nations Unies, ñoom ñu tegaat fa seen tànk. Kon lii xew nii, dañu war a delloosiwaat sécurité malien yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofule, delluwaat ci seen jàmm ak delluwaat ci seen salaam. Ñi nga xamante ni nekkuñu ay malien, jóge feneen bëgg a nangu réew Mali, ñu dàqe leen Mali. Waaye nag bu dee ñi nga xamante ni dañu jël ay ngànnaay muy Touareg te ay doomu Mali la, jàpp ne dañ leen a beddi, état bi daf leen a bett, daf leen a fàtte ci lépp, état bu Mali waxtaan ak ñoom, defal leen li ñu war a am, Mali delluwaat ci jàmm ak salaam, ñu dund ci jàmm ak salaam. Ndax bu Mali nekkee ci jàmm, Sénégal dina nekk ci jàmm, ndax nag dafa am ak moom frontière. Bu ñu nërmelee Mali, Sénégal du ci mucc. Kon boog lee fay am sécurité di fa dellusiwaat, Sénégalais yi ñu ngi ciy bëgg te ñu ngi ñaan les continuer ba képp koo xamante da nga ñëwoon Mali ngir nangu dara lu gën a ndaw ci seen territoire, ñu dàq la ba nga delluwaat fi nga xamante ni foofu nga jóge woon. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.